Bi suuf mu def leneen. Te boobu léegi préparation bi lu bëri Franc, je pense que ni moom li mu kàddu la. Man Ama Baldé tamit jarul wax. Kon Tapha Gueye loolu la ñuy soññ man ak moom.
Bu ku nekk bu ñëwal kàddu.
Waaw, Tapha Gueye boobu bu ma déggee man lu ma bu ma déggee lu mu wax lu may tontu moo Tapha Gueye daf ñoo ñaax ñu ñaan ñëpp ku leen bañ a wax suñu kàddu ñu dëggal ko ñu ñaan ñëpp. Te boo am moom wax na wax na. Le 16 la ñu xaar rek Tapha Gueye lu wax ñu xaar.
Mais benn question laa lay posé foofu. Ama Baldé bu taxawee Pikine yëpp nekk ci ginnaaw ak combat bi ni ko Pikine soxlaa, ban Ama Baldé la ñu war a gis ci kanamu Franc?
Waaye déggoo ma la buur danaa fo kii dama ne dañ déggoo dama ne sama bis sama yëfu bopp la.
Bés bii.
Waaw, dama tey ma tax di jël Franc. Sama staff yëpp wax nañ. Sama staff yëpp wax nañ. Ma ñaar wax ba tey parce que bu ma wax sax tafu ñoom Tapha Gueye ñëpp ñooy naan wax yaram bee tàng. Waaye man maa la ñaan samay staff.
Bés bi seefu bopp la.
Sama bopp, sama staff, sama yaay, sama waajur Zil Bale, ñun ñëpp maa la ñaan seen loxo. Ne leen sama kele boobu ba léegi defal sa jour rek yéene kii bi jox leen ma sama kele pour ma kii.
Lan nga bëgg a wane?
Non, du dara, dama ne la Franc bi ma la champion la. Franc amul dara. Franc ma daan ko du bu ma ko daanee du ma dee, mu def bu ma daanee du dee. Kon amul dara foo xam ne du yóbbu, làmb la rek ñu war a bëre loolu yombul.
Mais damaa gis Ama Baldé boobu bu bëgg combat bi, maanaam damaa gis Ama Baldé boo xam ne dafa dem préparé wu ci préparation bi nga préparé mu jël temps, ñu gis Ama façon entraînement yi nga entraîné, mu doon ay entraînement yoo xamante ni wane nga ni pare nga pour bëre combat bu gudd, pare nga pour bëre combat bu gàtt d'après li ñu gis. Mais d'après sa combat bi nga jógee, d'après combat bi, waaw.
Dama Modou Mbaye, Modou Mbaye, sama combat Modou Lo rek laa ñëw indi ma forme sama àdduna.
Ñoo far.
Waaw, sama combat Modou Lo képp laa ñëw indi ma forme.
Mais dama gis sa combat bi nga jógee ak préparation bi nga def ci combat bi, xanaa da ngaa bëgg a changer façon bi ngay bëre, da ngaa bëgg a xeex ak Franc xanaa?
Non, dégguma la Franc, dama ne la wallaahi barki sëñ Abdou Karim Mbacke bu ma yaakaar àdduna ak àllaaxira, Franc lu ma war a mu ñëw wuyu si.
La ilaha illallah.
Yaa daan woote de, yaa daan woote, yaa daan woote.
Wallaahi barki sëñ. Non, maanaam ku ne déglu ma laa la wax.
Ay woote kat moom.
Xam nga fii ku nekk fu làmb dañoo jox ku nekk favori lii ak lii ak lii. Dama ne moom bu ma woowee si mbapat ma ñëw bëri moom lu neex, bu ma woowee si xeex ma xeex ak moom lu loolu laa la wax.
Kii moo mujjee mbapatu Sénégal Ama.
Maanaam fu may woo rek lu ma woo, wallaahi barki Serigne Sallou Mbacke lu ma woo bëgg naa ma. Man Franc dafa wax keroog wax am solo.
Wuy ordinateur.
Xaaral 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 xaaral, keroog keroog
Modou Mbaye déglu loolu, Modou Mbaye déglu, Modou Mbaye déglu la.
Ñëwal, waaw, ñëwal, ñëwal.
Baa ñëw, baa ñëw, baa ñëw.
wax am solo. Yaa ngi dégg, dafa wax am solo, dafa ne nii lan moo tax mën a am suñu combat neex dañuy wecconte.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Te man Franc lan moo tax ma jàkkaarloo man xam naa day joxe, man damay joxe, day neex.
Waaw.
Fu ma woo rek, fu ñu woo tamit rek maa man su ma ko woowee si xeex daf may wuyu si, su ma ko woowee si bëri wuyu si.
Combat bi loo ko woo moom pare
C'est un combat de rêve.
Comprendre tey maanaam ñun baaxuñu si
na pour fekk la ci.
Loolu muy dégg.
àdduna,
Waaw.
baaxuñu si àdduna di nekk si làmb di wane suñu entraînement, di wane lu ñu mën ak yooyu, di wane lu lépp. Waaye dama ne la foofu laa la barke sëñ Abdou Mbacke laa wax, amul benn mbër boo xam ne dàq na ko si àdduna. Yàlla yàlla ak luy loolu bëri góor.
Kenn dàqu laa bëri Sénégal.
Fadam.
Aïcha Franc.
Ama nee na Fadam, Ama nee na Père Tafa baal ma de, maa ngi jégalu béy. Li mu wax yow laa ji foo si taxaw loo si décidé moom looloo ko tax a jóg ci bis.
Non, man moom t'inquiète, man moom nu mu ko bëggee ak fu mu ko bëggee ak heure bu mu ko lépp amul problème, man je suis prêt.
Franc, gis
Non, booy daan
Loolu daal Modou Mbaye,
nga Ama Baldé xeex bi.
yow booy daan 35 boo koy daan 35 boo ko
Modou Mbaye, ci lu mu bëgg rek amul problème, man xale bu ndaw laa, man maa la gën a soxla.
Eh eh, Modou Mbaye, déglu Ama, mu ngi koy wax dara, ñoom ñaar nañu waxtaan. Ama, loo wax?
Ama, loo wax?
booy daan 35 am doo ko ne noo ko bëggee.
Non, comme yow li nga wax moo tax ma lay wax loolu noo ko bëggee, mais man fi ma newoon ba léegi juguma fa de.
Maanaam non, yàlla boo fa jug Franc, barke Sëñ Tuubaa yàlla Franc yàlla boo fa jug.
Fi ma newoon ak yow ba léegi juguma fa de. Lu leer laa la wax. Xanaa yow nga wari nga dem toogi taxaw buntu Pikine de, waaye fi ma newoon yow juguma fa.
Yow fi nga nekk moom
Ah Franc, Ama du sa morom nga naan ay.
Man balaa gis laa. Ah, baax na, ba bésib la dañ xam lépp dëgg la.
Dégg nga Modou Mbaye, Ama Baldé nee na marakis la.
Ama Baldé nee na.
Barakis laa, Barakis fan lay simee ko
Ci buntu kër.
Laaj naa la ko, man comédien nga.
bu simee ko simee ko.
Buur dégg ma ay lu mu wax jox la buur pare.
Ak ginnaaw.
Waaye man dama keer loolu sawaay
Bàyyi leen ñoom ñaar ñu waxtaan.
naar bi génn suñu diggante rek, mooy naar bi génn suñu diggante rek laa wax. Waajal de, waajal bu baax a baax.
Waaye bu génnee seen diggante nooy def, Franc?
Yow Franc nag, yow dafa mel ni làmb
Père Tapha Gueye sànq maa ngi la dégg nga yaa ngi am benn wax boo doon wax keroog signature ba yooyu noonu. Keroog arbitre bu newoon suñu digg, arbitre bu arbitre wàccee loxoom rek ñibbi na bu yàgg.
Bu tas.
Ñibbi na ak i jooy ak ay jooy.
Mais dañ leen bàyyi yéen ñaar ngeen wax wax ji.
Ma ne bu arbitre keroog arbitre bu génnoon suñu diggante par ñibbi na bu yàgg.
Ci signature bi.
Waaw, bi amoon stade.
Ah, stade, ok, d'accord.
Ama wuyul.
Waaye Modou Mbaye boobu man maa àdduna sama bopp parce que man maa ko dem fekk fu mu nekk.
Waaw, ba ma fekkee fi nga dem noo def?
Ah non, yaa yor.
Waaw, ba ma yoree ba ma yoru génn bala ba yaa ngi suuf di jeex.
Jour boobu bisu yoor, jour boobu góor laa jour taxaw la ñu reyante.
Waaw, yaa ngi suuf di, yaa ngi suuf, xam nga yaa ngi suuf di jeex. Génne naa la nga mel ni kuy tartari. Mais keroog kenn génneewu la, yaa génne sa bopp de, yaa ngi appat mel ni keroog kay bu ñu la tegaloon man laa ak ndox bu sedd, xam naa ci man laa bëgg a jëm.
Waaye doo ma tëdd si man laa, lan moo tax tëdd loo si man laa?
Mu ne?
Mu ne doo ko tëdd
Lan moo tax tëdd loo?
Waaw, ba la sees de, ba la sees di nga doo tëdd ci man laa, suuf ngay tëdd.
Waaye yàlla na si yàlla yóbbu ak jàmm salaam.
Incha allah yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm.
Ama xeexam changé na de.
Non, moom gis nañ ko nu mu doon xeexee contre Gris. Dégg naa loolu baax na, ñëwal.
Loolu baax na kay.
Ñu ngi lay xaar.
Mais est-ce que yow bul ma xaar 30 secondes noo may xaar?
Non, ñu non, dama dégg rek ñu ne baax na quoi. Changé na ak changé wul. Bagaar nga daje duma ko. Ma ne bagaar nga daje, dañoo ne da ngaa daje bagaar duma ko. Te ñëpp gis nañ lu fa xew. Ñu ne da ngaa daje duma ko. Ñu ngi lay xaar.
Lamine, ñaari bëri dañoo nekk sama laaj.
Néewul, néewul benn ba.
Sama question la woon.
Ban gëm la xanaa ñu
Ndax Ama Baldé
Atu Gris bi neewul.
Samp jaaga bu mu samp jaaga Gris Bordeaux, bu ko sampee jaaga ak Franc, ndax Franc dina ko dékku wala nu muy demee?
Wuy loolu.
Ci buñ ko sampee dootu ko defati de. Déedéet, leer laa la, buñ ko sampee nañ samp ba xool.
Mais Franc yow.
Ama Baldé Gris Bordeaux booy xool la.
Waaw, mais nañ ma dóor, jëlaguma fi coup wala ku ma xeex, dañ mooy dóor rek, dañ mooy duma rek, duma.
Ah. Père Tapha Gueye, waa bismillah. Waaw.
Ama Baldé, gëm nga ni Franc dina xeex ak yow? Ama, yaa ngi wax léegi waxu yooru.
Non, gëm naa ko.
Est-ce que bëgg nga mu xeex ak yow?
Non, kii mooy Franc, kii gëm naa ko. Gëm naa loolu.
Yéen ñaar, kan mooy ubbi hostilité yi, kan mooy njëkk a déclenché?
Ah, bu gën a yàkkamti morom.
Maa njëkk déclenché man, dafa maa soxla, maa bëgg.
Ah oui?
Ah oui, maa bëgg père.
Très bien.
Moom daa dem échec. Waaye ma dem rek, man maa gën a bëgg quoi.
Fu mu échec?
Ah, ba mu demee président échec.
Ah, kon premier.
Mais kooku jàmbaar la.
Dégg ma?
Ci premier
Kooku jàmbaar la.
Waaw, kookoy Franc, Modou mooy kooku, président mooy kooku.
Moo doon Franc, Franc yi Modou.
Waaw, moom mooy indi sax.
Jàmbaar jooju dafa am lu mu wax.
Ah, wax bu ñaaw.
Dafa mere Ama Baldé.
Waaw, dafa mere.
Nee na keroog tuuti mu jooy ci face à face.
Waaw, parce que Modou Lo li ko naqari.
Waaw.
Ama Baldé wax na ko. Nee na keroog bi mu seetaanee jëf ji nga def ca face face ba, nee na keroog jooy rek la bëggoon parce que c'est pas normal.
Dina ko faj nee na.
Te nee na nag bu soobee yàlla dinañ ko faj.
Waaw, mais Modou Lo loolu la mën a communiquer. Xam nga sa poulain noonu la, da nga ko war a dooleel, c'est normal. Modou Lo, man lu ma lay wax rek, amul dara loo xam ne dama ko koy wax wala dara. Loolu mooy
Sañoo wax dara de. Sañoo wax dara, ndax am ngay dajal.
Amul dara lu ma koy wax di ko ñaawlu, c'est pas cadre boobu, c'est normal. Ni boo ko bëggee soo c'est normal nga def loolu, loolu du dara, loolu mooy yoon.
Da nga jàpp ne Modou Lo li mu war a wax rek la wax.
Waaw, mais mooy yoon. Waaw, loolu kenn du ko naqarlu. Lan moo tax mooy naqarlu mooy yoon. Kon nit sa deret boo gisee muy nekk ci sa fa sa yaram tàng.
Le 16 ñu ne Modou Lo muy indi Franc ci arène nationale.
Ah, mais
Balla Gaye 2. Balla Gaye day indi am.
Dinañ ñëw ci Balla Gaye, mais Modou dafa am leneen lu wax.
Ay at ba pare.
Nee na Franc ak Ama Baldé bërëbu kenn mbaam la.
Franc Modou Lo indi ko, lu muy def.
Waaw.
Modou.
Mais Fadam, déglu Lamine Seck li muy wax am na solo de. Lamine nga ni.
Mu ne.
Ama, Modou Lo nee na sa diggante ak Franc bërëbu kenn mbaam la. 10 combats doo am benn jël.
Franc mooy bukki.
Waaw, mais léegi Franc sax Modou Lo sañ na ko wax kii daan bi. Modou Lo da koy tagg, da koy xas.
Defal ko lépp, c'est normal.
Non, daa xam ne nekk ci man moo tax bu koy wax.
Waaw, mais loolu la, lu mu nekk si yow moo tax mu wax la loolu, xam nga sa champion.
Yéen moom bu ñuy wax di Modou, da ngeen war a def fat seen nopp yi.
Waaw, moo tax ñooñu baa ñu fat suñ nopp yi kon.
Waaw, fattu ko rek, waaw.
Waaw, baa ñu fat suñ nopp yi.
Mais man am na lu mu bëgg a laaj Ama Baldé, mooy Franc mu Modou Lo gunge, loolu nan lay def ci kanamu Ama Baldé?
Moom kii chance am koy Modou Lo dem àll ko moom.
Ah.
Modou Lo ñàkk ñëw mooy saatu Franc. Nee na Modou Lo bu ñàkk ñëw mooy saatu Franc. Modou Lo mu ànd ak Franc jàkkaarloo Ama Baldé, nan la Ama Baldé mel?
Loolu chance am la.
Maanaam
Lan la?
Su ma ne ko moom dañ koy waxtaanee, ne ko Modou Lo jàppal ma course kër gi. Bu bëggee am jàmm.
Ndax am nañu Ama Baldé junj léegi mooy sama combat ak Modou Lo rek laa indi état de forme. Combat Ama Baldé indi état de forme jàkkaarloo Modou Lo di bëri plein Modou Lo.
Dama koy may chance ne président moo xam président moo koy mokkal.
Waaw.
Pour mu am jàmm. Muy président dama waaye mooy président arène nationale.
Yaa Modou Lo arène nationale ni muy mel.
Mais Fadam,
C'est que man Modou damaa wax bu mu teel a ñëw quoi.
Fadam
Modou bu teel a ñëw seen esprit du tranquille quoi.
nee na bu Modou ñëwul moom la arrangé, ndax
La ilaha
Kon
bu Modou ñëwee.
illallah.
non, Modou bu mu teel a ñëw, xam nga Modou bu teel a ñëw du baax ci ñoom. Xam nga ñoom Modou da leen déranger, ñoom bu ñu gis Modou, bu ñu gisee Modou day wér seen boutique lañ gis. Xam nga Modou mën na toog quoi, garaawul, xam nga.
Nee na mu toog moom ah.
Non, non.
Ah, kon Ama Franc
Non, maanaam xam naa ne dina ñëw moom, Modou dina ñëw, mais maanaam Modou sax bu mu teel a ñëw na xaar, waaw, na xaar ba affaire bi dina.
xaar ba lamb ji dogali.
Waaw, bu ñëw, mais Modou bu teelee ñëw xam nga rek dañuy jaxasoo.
Bul ma seetal, bul ma Modou Lo na teel a ñëw pour ma mun a gën a xabtalu. Bul seetal nag Modou Lo bu teel bu laajee bu teelu ñëw damay toog du ma mun a xabtalu.
Kan?
Il faut mu teel a ñëw mu mun a xabtalu. Moom moo yor sama xabtalu Modou Lo.
Ah, ay wax loolu neex rek, waaye xam nga ne Modou bu ñëwee doo mënoo ko digérer.
Non, déedéet, man dama gëm yàlla, Modou Lo nangul naa ko léppam.
Non, yow gëmoo yàlla de, parce que yow boo gëmoon yàlla doo naan ay xawma boo wéree xawma ay kii yooyu noonu. Gëmoo yàlla, nit bu la daanee daan na la quoi, jarul ay di taxawaat déedéet.
Man du ma taas man du ma mës a taasal ni def na victoire jàmm, dama koy nangul ba keroog may dee.
Ah, mais yow nanguloo ko.
Non, yow nekkul maa ngi Modou Lo, maa ngi yow la, génneel Modou Lo.
Waaw, mais maa ngi, waaw, dëgg la, xam nga yow yéen
Wala wuy ma Franc, Modou Lo lu mu war a def yëpp def na ko.
maanaam
Génneel débat maa ngi yow la, débat bi nekkul du maa ngi Modou Lo.
loolu, waaw, loolu kenn waxatu ko, mais dañ ko xam, dañ ko fi tudd moo tax. Te kooku dafa mérité wu respect bu mag.
S'il te plaît, dégg ma
Kooku monument la.
Non, si moo tax delloo naa ko, wala delloo naa ko ba mu mat sëkk.
Comprendre nga? Maanaam xam la ngay def, maanaam da ngay nangu rek, da ngay nangu mbaa nga bañ.
Wala respect boobu dégg ma ne Modou Lo respect boobu nangul naa ko ba mu mat sëkk. Waaye dama ne débat bi nekkul maa ngi Modou Lo, débat bi maa ngi yow la. Nañ génne Modou Lo teg Modou Lo, Modou Lo nangul naa ko lépp lu ma def.
Non, xam nga bu la nit daanee ngay nekk di mar di kii sa buti, xam nga, di mar
Comprendre Non, Modou Lo, Modou Lo
Pare moo woon jamono ji pare moo.
naan ay nekk ma en forme ak wala ay suma wéree maa mun ak yooyu noonu, xam nga yooyu du sport.
déglu ma gën a Modou Lo. Wala waa léegi defal naa ko.
Xam nga, xam nga ñun Lamine, ñun dañoo war a
Non, man ba may débat waaw.
Waaw.
nekk ay sportif. Ñu bàyyi bu ñu mbër daane ñu naan ay dañoo gaañoo wala nekk lu lii, déedéet. Man tey ba ma dama science bi passé lan laa wax, dama bëgg Ama Baldé bu wér, Ama Baldé bu nekk ci jàmm, ndax bu ma daanee ñu xam ne kii ma daan wér na. Mais nit mu la daan naan ay bu ma su ma matee 100 % wala moom mooy góor ak góor maa te yow yaa taxaw ne kii ngay bu ma ko gisoon ma si def taw. Mais quand même nañ nekk ay sportif quoi.
Voilà, góor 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 defal fu góor waaye.
Ah non, ñun moom wax dëgg ñun
Rajab.
Non, dafa def yëfu jël,
moom am na loo xam ne sax am na loo xam ne du respect.
dafa yëfu gentleman, dafa yëfu gentleman.
Ñëpp mënuñu toog di la déglu naan ay defal yëfu sañ ngaa ko sa morom góor naan koy defal yëfu góor.
Non, dafa yëfu gentleman. Dama bëgg sa dama bëgg
Xam nga.
Ah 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 ah.
Modou Lo bu ñëw, bu ñëw, bu ñëw, non non non, bu ñëw, bu ñëw, bu ñëw.
Ay Modou Lo, Modou Lo ñëw na, Modou Lo ñëw na. Laa ilaha illallah. Ay Modou Lo bëgg wax.
Champion.
Yow saama
Yaa Oussama ñëw na.
nuyool.
Talal yaa Oussama.
Mais est-ce que nag Ama li mu doon de wax nag, est-ce que du ko mujjee def nii?
Wa mais ana Balla?
Est-ce que Ama du xabtalu sax nag léegi?
Waaye ana Simba? Simba foo ne?
Lamine.
Loolu jarul laaj, jarul laaj.
Waaw.
Jarul laaj, dóor fay lay.